Hi guys, yaa xayti Moulana ah jeket dañ la plainte. Ah waa, dagan na, dagan na, dagan na. Jeket nag, yow say wax dafa ëppoon. Nit da ngay am personnalité, dignité, am classe. Te boo nekkee jigéen, am nay wax yoo xam ne waroo ko wax. Te yow yaa xayti Moulana, xanaa amoo njaboot? Sa njaboot gi du ñu xool ci internet bi, gis wax yu ñaaw yi nga xamante ne yaa ngi ko doon wax? Te léegi nag nguur ga fa nekkoon ak gii bokkul de. Nguur gi ay xale yu tuuti lañu yor, ñuy diagnostiquer réseaux sociaux yi. Ku ci wax loo war ta wax, plainte. Yéenewu ma la ko de. Maa ngi lay ñaanal nag, wax dëgg fa Yàlla, nga jaadi pare rek, génn ci loolu rek, delluwaat ci sa njaboot. Waaye nag buñ la plaintul woon, ndax yow da nga doon mañ ñamax ñamaxi di mañax mañax, te xam nga yooyu noonu nit ñi di leen jay, ngeen di jayaxu. Dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne am na ñoo xam ne dañuy saytu léegi wax yi. Ku fi wax loo war ta wax, dañ lay plainte woo la. Te fee nag du ay caaxaan de, ay caaxaan jëlewu fa nit. Mbuxum ak wuruj ak njuuj njaaj, wax lu dul dëgg, wala jàpp nag darab jàmbur di ko yàq, wala nga nekk ci internet bi. Ab sëy loo ciy jàngale? Dama lay laaj, ab sëy lu ñu ciy jàngale? Yow xale yi bay doog a juddu sax, boo ko laajee mu ne lii lan la, mu ne cuccu li ciy jàngale. Mais ku nekk xam nga li nga war a def, jarta jàngal kenn. Ba nga yow bëgg a toog nag mel ni man. Te gis Sénégal nag ñu ngi dëgër fit, dëgër fit koo xamante ne ku ci toog di wax nga ne école ba mu génnee moom, wax dëgg fa Yàlla, cadre la fa. Foo ko jàngee ba di ko jàngale? Waaw, boo koy jàngale sax mu am tuuti harmonie. Ay wax day am harmonie, bu ko defee kenn du la ci yóbbu fenn. Plainte yi nag fi mu nekk nii takar naa sena. Gis naa ndeysaan suñu xarit boobu Baldouche. Baldouche nga takk noir fumé ya, moom it am na ku mu plainte. Bàyyi leen tooñ yi, ku ngeen fi tooñ da leen di plainte de. Man de gis nga ba ma xamee loolu ba tey, sama garde laa jël. Xam naa li may wax ak li ma dul wax, ndax nag dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne jub jubanti moom la ñu wax. Bu ñu nekkee ci dëkkub jub jubanti, ku ci nekk la ngay wax na nga ko xool, xoolaat ko. Baldouche nag, yow wax dëgg fa Yàlla, xaw ma ku la tooñ, ndax wax dëgg Yàlla waa yow moom amoo benn problème nag. Wax dëgg fa Yàlla, yow moom da nga am personnalité, am dignité. Baldouche, kenn musulaa dégg ci lu ñàkk fayda. Gis naa nag tey journaliste yi, wax dëgg fa Yàlla, wër la ngay expliquer, takk say ay noir fumé naan c'est que c'est-à-dire tout c'est am na koo plainte foofu tamit. Yow tamit waa Baldouche nag, ku la war a tooñ? Ah waaye sama waa ji Maria Sin woy na la woy bu rëy. Waali ndeysaan, ku mu àndal gaynde nga, waaye nee naa la ku mu àndal rek personnalité ak dignité nga am. Jaru doon ngay plainte nag. Baldous, baalal kooku nag. Yow tamit, àddina amul solo. Gis nga àddina bi dara amu fi solo, te nit ñi boo leen buggee topp rek da ngay yéeg ak a wàcc. Te parfois sax nag ndeysaan ñu tardé la ci benn côté, baal ko rek, àddina amul solo. Waaye nee naa la kii nga xamante ne daal mooy Jaket, ah na yoon def liggéeyam. Li mu doon liggéey noonu baaxul de. Ab sëy la doon jàngale ak ay affaires yu vulgaire yooyu noonu, yooyu baaxul. Yooyu jarul ñu di ko jàngal kenn, ndax ñëpp a ko xam. Wax dëgg fa Yàlla, ku nekk xam nga ne boo nekkee sa jëkkër, bu guddi jotee ba ngeen yootu làmp ba fay, yootu seen buñ tëj, fay seen làmp kay, kenn nekku fa. Ah, ku nekk xam nga la fa war a xew. Waa loolu daa jar a jàngal kenn. Nga génn naan ŋàppati ngoolooli am njaay indi jóob jokkoor maay. Te site internet yi, ku leen moytuwul ñu woola di la jay, ngay jayax jayaxi, di wax, di ŋàppeeku, di ubbil mbarka njaay, di ubbeeku. Léegi na ñëpp tëjaat seeni cër, defaraat kàddu yi, Sénégal jëm kanam. E man ànd naa ci niñ def nii de. Ku wax loo war ta wax, nañ la woo teg la ci yoon, mooy dëgg nag. Bu ko defee réew mi baax, ndax nag ñii ñoo war a jàngal xale yi, te xale yi ñoo war a màgg yorum réew. Waaye yow xale bu màgg war a yorum réew, gis ci internet ñu naan ubbil mbarka njaay, nii lañ koy defee, dugg fii génn fii. Xale boobu bu màggee lu muy doon? Dama lay laaj, kooku lu muy doon? Nañ defaraat toogaay yi, defaraat cër yi, tëjaat sër yi. Sër yi tas na, ñi tas seeni sër nañ ko tëjaat. Jarta jàngal kenn, ku nekk xam nga ko. E ala kama sala naxira atoy sa sabali. Bref, coupeel ñu dem deuxième partie nag.
Nee naa la ba tey damay ñëw ci soirée Wally bi. Nee naa la Maria Sin may sa bige Maria Sin Mar, ay xaritam ñëpp ko daal di ñëw wuyu si. Waaye nee naa la kenn du ki nga xamante ne mooy Pape Diouf, chéri Bébé Bass. Pape Diouf nga gën riche, bëri valeur, def grand mbubbam bu ne muut, daal di cay bind Papa Thione, benn moom benn Wally. Xaw ma yow la nag, xaw ma Matar Diop Subatel kan moo ko ci def, waaye en tout cas geste bi nga def noble la. Sa nawle artiste yi nag, temps yi nag niñ jugtee nii, non, niñ jugtee nii dafa baax. Am na ñu mu dul arrangé nag, kaakat yi, ñi nga xam ne dañuy kaa di wër lu ñu nettaleeg lu ñu wax, arrangé wu leen de. Juboo gi nii arrangé wu leen, ndax dama ne ku ci sab nawle xewle nga daal di dem wuy ji ko. Waaye ki nga xamante ne nee naa la mooy Pape Diouf, chéri Bébé Bass, damay gën a taxaw foofu, ndax Pape Diouf dafa nekk nit ku yaru, nit ku am respect, nit ku responsable, nit koo xamante ne ba mu dalee musique ba tey kenn mësu koo dégg ci lu ñàkk fayda. Pape nag, ñu lay ñaanal jàmm ak salaam, gudd fan gu ànd ak wér, nga dund ba sa njaboot gi di la weer di la weer. Ndax nag wax dëgg fa Yàlla, bésu Wally bi jàpp nga ci nag, jàncee doon caaya, nekkoo ci, nee naa la nekkoo ci tubéy ju ndaw, caaya nga ca doon rek, daal di koy jàppale ci bésam bi. Bu la neexoon nga ne doo ko def, waaye nee naa la danga ko wuy ji, waaye nag danga ko fay bésam. Ndax Wally nag ba mu ba koor gi ñëwee dafa daal di ñëw rek sa kër. Loolu yëpp di wane ne Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Mun nañoo kaf, mun nañoo ree, mun nañoo waxante, mun nañoo showbiz, waaye nag bu jàppalante jotee rek da ngay gis ñoom ñëpp dañuy daal di jug rek di jàppalante. Kon nag félicitation encore une fois ki nga xamante ne mooy Pape Diouf, ndax c'est pas évident. Wax dëgg fa Yàlla, artistes yi dañ daan dawante, waaye léegi ñu ngi ñemewante, di jegeñante, ku ci xewle sa morom day ñëw. Ndax nag àddina amul solo, te nee naa la fii loo fi gis dafi day daal di jeex. Yàlla na yéex, dee yi metti na. Ñuy daal di ñaanal suñu tonton, suñu papa boobu nga xamante ne ci milieu théâtral bi la nekkoon, muy Moustapha. Ñu koy ñaanal rek fa mu jëm rek daal di koy gënal fi mu jóge. Waaye man ma am naqar lool, ndax tey nag wax dëgg fa Yàlla, ki nga xamante ne mooy Mbay Si, dëkk foofee ca Ngapparu, nekkoon marieur bu mag, doon ñu jaay langus ak yëpp, moom tamit mu daal di wàññeeku. Ma koy ñaanal rek fa mu jëm gënal ko fi mu jóge, waaye njabootam gi Yàlla daal di teg ci loxo, ndax njaboot gu ndaw rek la daal di bàyyi. Li mooy wane ne àddina amul solo, te àddina bi dafa jeex ba pare. Nañu yéene wante jàmm, nañu bëggante. Sénégal nañuy wax wax ju rafet, nañuy wax wax ju baax. Te ñi nga xamante ne ñoo fi nekk, ñu leen di woowe ay chroniqueur ak i chroniqueuse, nañuy rafetal wax ji di ko wodd, nañuy yéene wante jàmm, nañuy bëggante. Ndax nee naa la léegi nii ku ñu woo fale nee rek, buñ la tegalee uffeur yooyu nga xamante ne moom la ñuy teg di la tegal sa wax ya nga doon wax, loxo day daal di dar gémmiñ. Te nit bu fekkee da ngay wax li nga xamante ne da nga koy wax ba pare loxo di dar gémmiñ, nee naa la jaru ko. Nit ñi nañu am respect, nit ñi nañu yaru. Te léegi ñi nga xamante ne ñoo ñàkk ab yar léegi mooy mag ñi. Mag ñi nañu ànd ak ab yar, mag ñi nañu defaraat toogaay yi, nañu defaraat cër yi. Ndax nee naa la wax ju ñaaw ku nekk mën nga ko, waaye ku ci nekk rek da ngay garder sa éducation de base bi nga xamante ne moom nga am rek ba doo déborder. Ndax nit mën nga wax li nga bëgg a wax, doo saaga, doo déborder, doo wax wax ju ñaaw. Nañuy wax wax ju rafet, nañuy jéem a di won xale yi li nga xamante ne nii réalité bu rafet la bi fi maam yi bàyyi woon. Waaye ku ciy wax di ŋàppeeku, ku ciy wax di saaga, ku ciy wax di ŋàlleeku, yooyu noonu yëpp jaru ko, ndax àddina bi jeex na ba pare. Nee naa la fii demal maa ngi ñëw rek moo fi daal di am. Bu ngeen gisee Wally ni muy defante yu baax yi muy defanteeg nawle artiste mi, nga xam ne àddina amul solo, waaye ñu koy félicité. Waaye nee naa la kenn du jéeg bi, soxna Aïdara Karara, moom jéeg la du jekket. Nee naa la moom ba sëy jotee rek dafa daal di toog sëy, yiir njabootam gi nag, waaye di jàppale ki nga xamante ne mooy jëkkëram. Moo tax ñi nga xamante ne dañoo toog naan soxna munta solu, da ngeen a jaloux. Jalousie dina leen gën a rey nag, parce que xam nga lu tax jéeg bi fu jóg jotee day jug, te bu jug def lu baax jotee da koy def. Ngeen toog seen xol yi di ci bon te mënu leen ci dara. Et di ngeen dee nag, parce que xam nga lu tax dafa mën mokkal maîtriser. Nee naa la ki mën mokkal maîtriser di ko def, kooku boo bëggee di ko critiquer da ngay sonn rek, waaye ci critiquer nga koy dégg. Moom muy dem, yow ngay dellu ginnaaw di wax ci moom lu ñaaw, moom muy avancer di dem ca kanam. Ndax nag ku wax soxna Aïdara lu baax ngay wax ci moom. Média yi ma seetaan ñépp lu baax la ñu wax ci moom, mooy épaulé na jëkkëram, jàppale na ko, soutenir na ko, am na yar, Am na respect, maandu na, boole na patak organisé. Xoola, kenn xamul lu ko neex ak lu ko naqari. Saa yu nekk mu ngi ci wetu jëkkëram rek di ko jàppale ci liggéey bu rafet bi nga xamante ne moom lay def. Nee naa la nañu jàppalante. Sénégal benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Bu ngeen gisee nit ñi ni ñuy deewee nii, ngeen xam ne àddina amul solo te demal maa ngi ñëw la. Ku ci nekk nag boo demee sa jëf rek moo lay fekke fa nga xamante ne mooy fa nga nekk. Yal na yéex. Ñuy ñaanal ñëpp jàmm, di wax ne nag ne ratez surtout pas de venir manger restaurant Le Soleil chez Adams. Ngeen jàkkaarloog dexu Maam Sang, di lekk seeni crevette, calamar, gambas, brochette de lot, dorade, coof, poulet frite, poulet yaasa, langouste, Cameroun, cigale. Ñu leen koy servi rek mu daal di neex a neex a neex. Nee naa la sama vidéo beref ak yaa xayti mulaana waru ko woon a am. Ñu bëri ñu ngi may wax ne yaa ngi wax ci concert Wally bi, lu tax nekkoo fa woon? Kan moo leen wax ne man nekkuma fa woon? Man parfois damay nekk fen, mais kenn du ma gis parce que sama ruq laay nekk seetaan li may seetaan. Bu ma paree xoola, mais jëlaat taal naa sama oto dem ñibbi. Donc di coup am na ñoo xamante ne mun nañ taan li may seetaan. Bu ma paree xoola, mais jëlaat taal naa sama oto dem ñibbi. Donc di coup am na ñoo xamante ne mun nañ ma gis, am na ñoo xam ne mun nañ ma bañ a gis. Dama demoon pour seetaan Wally, demuma woon pour Wally gis ma. Wally gisante na ak benn benn yoon ak moom. Di coup sant Yàlla. En tout cas daal na ñëpp am jàmm. I love you so much. Hi guys, yaa xayti mulaana. Sénégal ngay feebar, kenn du la jàppale sa ordonnance, nga dee ñu ñëw sa kër jëli ji chaise ya, jëli bâche ya, mel ni ku yàkkamti woon daal nga dee. Yéen daal jëli chaise, jëli bâche, jëli ci nu ngénte togga ya ak inde yu mag ya, mën ngeen ko, waaye jàppale nit ci ordonnance moom munu leen ko. Sénégal ngeen faux, hypocrite, égoïste, naafeq, saytaane, fumiste, rambaaj. Ku feebar rek ngeen yéene ko feebaram, mu génn àddina, yéen ay jëli ji bâche ya, jëli cin ya, jëli kuddu cumwaar ya, jëli chaise ya nga xamante ne saytaane yi moom bu ñëwee fa la ñuy toog, ñay jëw nit ñi moom. Ñëw ñu pour que gaañu de. Curiosité rek moo leen indi kër jàmbur. Waa moom moo jabar ji ku koy doonam, waa soxna si kan moo ko war a yor, ah waa moom ku góor ki kan lañ ko war a takkalaat. Saytaane rek moo leen fa yóbbu. Ah waa Yàlla baax na nag.